Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di jottali kàddu yi nuyoo ñu jóge ci kilifa jataay bi di Sëriñ Abdourahman Mbàkke, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Mu àndaale nuyoo kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko suñu borom bàyyi, gën koo dëgëral ba li mu yéene ci yoon wi mu def ci lu kawe jot. Di andi nuyoo kilifa barab bii di Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xamante ne ni mooy jawriñi kër gi. Sëriñ Abdourahman nee na bokki taalibe yi nga xamante ne ni yéen la séqal liggéey bi, mi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Mi ngi leen di jox wàccuwaay ya gën a kawe, kenn ku nekk wàccuwaay bu méngoo ak bu la suñu borom jox. Mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal waajur yi jiitu, di ñaanal borom liggéey bi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di ñaanal itam doomam yi nga xamante ni ñoo ko wuutu woon gannaawam amee liggéey bi di Sëriñ Mbacké Mouhamad ak Cheikh Abdoul Fatah. Ñu ngi leen di ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam ak mboolem ñu nekk ca barsàqul Muhammadiya. Muy indi ay cant ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ne ni bokk yi taxaw nañ ko ci liggéey bi nga xamante ne ni moom la Sëriñ Cheikh defoon muy toolam, muy jàng ak jàngale. Ñu jiital ci cant yi Sëriñ Badara Sarr, nga xam ni moom ci liggéey bi ci loxoom la doore woon, ak rahmatullah alayhi Laasana Sarr, ñu ñaanal yërmande su borom ak njëggalam, ak sëñ Moussa Senghor bi nga xamante ni gàllankoor ko dab ci wàllu bët ba tax mënatul agsi ci liggéey bi. Ñu ngi sant bokk yi nga xamante ne ni liggéey bi jamono jii ñu toll mi ngi ci seeni loxo, muy personnel enseignant bi ñëpp, bàyyiwul kenn. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen sutura barkeb Sëriñ Tuubaa, ba li ngeen yéene ci liggéey bi suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot. Te mooy Sëriñ Ablaye Diop bi jiite liggéey bi ak mboolem mbokk yi mu ko àndal yépp, bàyyiwul kenn. Xataayu waxtu wi moo tax, waaye kon kenn ku nekk danañ jaar ci aw turam ba mu dégg. Di wax rek ni leen am ngeen jaajëf bu baax a baax, ndax ñoom amuñu jenn yitte ju dul mott li yéene, te xamoon nañ yéene Sëriñ Cheikh ci askan wi, te mooy nit ñi dañ ak réer, nit ñi am luñ mën a jàpp ba mën a sàmm seen ngor ak sàmm seen diine. Te nee na loola yéene ja Sëriñ Cheikh dem na ca ba fi suñu borom yamale ak nekkam ci kaw suuf mu dem. Njaboot gi ko wuutu gannaaw yi, yéene jooje rek lañ am pas-pasu mottali ko ba mu àgg fu gën a kawe fa Sëriñ Cheikh doon yéene. Dara jiituwu ci nag jàng ak jàngale. Te Sëriñ Cheikh daa waxoon ni jàng ak jàngale niinut neexut ci bakkan. Kon xam na ni yéen ñi ci nekk bëgg-bëgg ak lu suñ borom dogal ak am yéenay lëggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu xam-xam moo leen ci bàyyi. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di déglu, di leen xool ak bëtam, di leen tàllal loxo itam, di wax rek la nga xamante ne ni moom la sëñ Mbàkke Soxna Lo doon wax, loolu rek lay wax, mooy defar leen ko ngeen jariñu, école bi jariñu. École bi privé la, waaye du privé commercial, privé social la. Li nga xamante ne ni moo war ci jàngalekat yi nekk ci biir école bi, Su ko seen poos attanoon, ñoom ñoo koy gàddu ba benn dongo daara waajuram du joxe dara, ndax jàpp nañu taxaw njaboot gi ñu jàng, ñoom loolu mooy seen warugar. Kon la ca waajur yi participer ak néew mu delluwaat ci jàngalekat yi, loola dañu xam ni tolluwaayu jamono la ak lu mënta ñàkk, waaye buñ ko sañoon ñoom ñoo koy defal seen bopp. Kon nee na ñu ngi sant bu baax a baax jàngalekat yi, di leen bàyyi xel bu baax a baax, ndax lu seen situation gën a baax, moom xolam gën a sedd. Condition yi ngeen nekk lu mu gën a baax, moom xolam gën a sedd, ndax xam na ni condition yi ngeen nekk ak situation yi bu gënee baax, liggéey bi dana gën a tege ci aw yoon, ndax mboolem li ngeen man lépp yéen a koy def ngir liggéey bi gën a jàll bu baax a baax. Kon nee na ci loolu mi ngi ci jaarale message am di wax ni ñi yor transport bi ci wàllu dëkk bi nañ leen dimbali ci lu jëlee ci gone yi fa gën a sori ci biir dëkk bi di leen indi ci barabu jàngukaay yi, te muy transport bu moderne te am sécurité, ndax gis nañ jafe-jafe yu bare bari yoo xamante ne ni mi ngi xew ci biir école yi, te dara waralu ko lu dul jumtukaayu transport yi nga xamante ne ni moo fi nekk méngoowul ak dëkk bi. Kon mi ngi tàllal loxo comme transporteurs yi ñu gën a xoolaat wet googu, fës ci yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax bari na ay gàllankoor yuy gaar gone yi te jóge rek ci jumtukaay yooyu. Du tudd benn jumtukaay nag, waaye junj doy na boroomum xel ci ñu jéem koo xoolaat mu gën a méngoo ak dëkk bi, gën a am sécurité itam, ndax gone yi sonn nañ bu baax a baax ci déplacement yi. Muy wax itam commune bi, conseil départemental, mu ngi leen di tàllal loxo, ndax dëkk bi amul école publique. Su amoon public, ñépp seeni doom ci public bi lañ ko yóbbu, waaye amul public, privé moo fi am. Kon jaadu na secteur yooyu ñu tudd la fay dugg ci wàllu enseignement, ñu xoolaat école privée yi nga xamante ni tegu nañ ci aw yoon, ñu gën leen a jàppale, ndax lu ñu leen gën a jàppale di gën a teggil coono waajur yi, ndax néew doole wërtatee jàng, te gis nañ gàllankoor yu bari yoo xamante ni néew doole moo ko waral. Te xam nañ bu baax école privée Sëñ Cheikh bi, chaque année plus de 5 millions dana ko def ci social, ay élèves yoo xamante ni seeni parents seen loxo jotul seen gannaaw, te néew doole wërtatee jàng. Loolu mi ngi am. Kon ñoom itam mi ngi leen di solliciter bu baax a baax ci ñu jàppale leen benn ci ay fourniture, wala jàppale leen itam ci ay jàppandal yoo xamante ni dana tax parents yi liñ tegoo gën a woyof. Loolu itam mi ngi koy ñaan bu baax a baax. Mi ngi ñaan itam ñi nga xamante ne ni ñooy état di nguur gi, école yi nga xamante ni dañoo tege ci aw yoon, doon ay privé, xëy na privé lañ koy tudde, waaye cadre social moo ko taxoon a jóg, ñoom it ñu dugal ci seen loxo, ndax buñ leen affecté woon ay enseignants, mel na ni dana gën a yomb ci parents yi nu ñuy fexe ba seen doom yi jàng. Ndax Serigne Cheikh bi muy sos école yi daa wax ñenn ci mag ñi ni leen ku ci yor doom ju toll ci jàng na ko dugal mu jàng, ndax xamoo dara ba pare bëgg a yor dara ci yéen ñi lay yem, xamoo dara bëgg a yor dara ci yéen ñi lay yem. Ni leen bu njëkk ci aw askan la ñuy fal, waaye léegi xam-xam la ñuy fal, falatuñ ci askan, falatuñ ci alal, ci xam-xam la ñuy fal. Kon noonu loolu mi ngi wax itam borom bailleur de fonds yi nga xam ne suñu borom jox na leen doole, ñoom itam nañ jéem a jàppale nit ñi ngir seen doom yi mën a jàng. Loolu itam ay jafe-jafe la, ndax ay gone yu baree bare yoo xamante ni seenum jàng mënta dem wala tënoo ñoo jàngi, te it loolu rek moo ko waral. Mi ngi am mbégte bu baax a baax nag ci cycle seconde bi nga xamante ne ni CEM bi ñu ubbi, ndax gis nañ ni toujours gone yi bii génn ci dëkk bi di jàngi ca bitti bari na, te loolu dara waralu ko lu dul manque ay jumtukaay yu ñu war a mën a jànge, te saa yu ñu génnee danañ indaale jikko joo xamante ne ni méngoowul ak jikko ji nga xamante ni moom lañ soxla ci biir dëkk bi. Loolu itam tax na ñoom njabootu Sëñ Cheikh gi feddliwaat nañ seen laxasaay, takkaat nañ seen digg, fas yéene incha Allah bu ñu noppee ca lee ñuy def ca école arabe ba, danañ jublu ci njàngum tubaab bi ba bépp gone boo xamante ni dalate nga fi sëy Incha Allah, ba keroog ngay dem université, doo soxlaa génn dëkk bi, ndax gis nañu loolu mooy aar gone yi ci yar. Tey loolu moo doon bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, moo doon bëgg-bëggu Sëñ Cheikh. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam. Mi ngi gërëm parents d'élèves, di gërëm jàngalekat yi, di gërëm élèves yi, di leen soññ ngeen gën a góorgóorlu ci wut xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ki ñu ko koy joxal mooy sunu ancien directeur Serigne Badara Sarr, Baye Badara Sarr, Moustapha Dieng, Moustapha Niang. Waa sëñ Badara Sarr moo nu ko koy joxal. Baye Badara, ndànk. Taxawal noonu Abdou Ahad, Abdou Ahad na taxaw noonu, inspecteur moo koy jox.